Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xaatimi al anbiyaai walmursalin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala Yàlla na nu boole defal ñu tawfiix ak taysiir. Nuy ñaan sunu Borom subhanahu wa taala koor gi nga xamante ni dugg nañ ci, muy shahru Ramadan al mubarak, ñu ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor ak sunu jaamu Yàlla, ba lépp luñ ci def ci ay yiiw, Yàlla na ko Yàlla nangu. Te bu ko nangoo, Yàlla na nu ko fulal, Yàlla na nu ko làqal foo xamante ni ak yàqu du fàgg. Tey ji nag ñu àndoon ak waa Salam Vision TV ci yóbbalu koor gi ngir laa biirante. Ñu ñaan sunu Boroom Yàlla na nu dimbali, defal ñu tawféex ba suñu kem kartan ak suñu yéene lépp ñu mottali ko bi jaayi Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu ko defee nag ñu nekk ci weer woo xam ne weer wu màgg la, weer la woo xam ne weeru ngëneel la, weer la woo xam ne nag dañuy faral di wax ne nag sunu Boroom moom bam ne wa ma xalaqtul jinne wal insi illa li ya'budun, mu nga bam ne binduma jinne ak bàyyi ma ak doomu aadama lu dul ñu jaamu ma ci kaw suuf. Waaye jaamu gi yépp nag ci weer yépp la ware, ci bépp fànn la ware, waaye nag rawatina weer wi ñu nekk te mooy shahru Ramadan al mubarak. Tey nag ñu indi leen mawdu bu am solo boo xam ni fa tabarakallah kenn ku ci nekk rek mën na cee jariñoo bu baax a baax a baax, muy asawmu wa fawaiduhu. Lan mooy njariñul maanaam koor ak ay njariñam? Buñ ne koor ak ay njariñam nag, fa tabarakallah mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax boo xamee lan mooy koor te xamoo farata ya, xamoo sunna ya, yaakaar naa ni daanaka kon habaan mansuura lay doon, te loolu wal ayaasu billah. Asawm wa fawaiduhu, koor ak ay njariñam. Koor nag mbokk yi, sunu Borom daf ko farataal ci jullit bi, daf ko farataal ci képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, yaa ngi ci biir. Asawmu huwa imsaaku an jamihil muftirat. Kon koor, xam ngeen ni booy xool li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na koor mooy nga bàyyi lépp loo xamante ni boo ci nekkee, lépp loo xamante ni day tax wala muy tax a dog sa koor, jami al muftiraat, li ko dalee ci min tulu'il fajri ila ghurubi samsi, bi jant bi di fenk ba jant bi sox, ci lépp loo xamante ne lu koy dog la wala lu ko yàq, sunu Borom mi ngi lay dénk nga wattandiku tereem yooyu le. Fi Ramadan wa shawmu shahru Ramadan, mu ni weeru koor waajibun ala kulli muslimin aqilin qadirin alayhi. Waaye bam ca jógee na def ne zakaran kaana aw unthan. Nee na woor weeru koor farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Comme nag dafa nekk waajib, te waajib moom mooy loo xamante ni dafa war, sunu Borom wàcce ko, xañ na dina ñëw ci aaya bi insha Allahu rabbi, wàcce ko ci jullit ñi, nga xam ne kenn ku ci nekk wax na leen ni leen waajibun ala kulli muslimin aqilin, warteef la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Waaye nag aqilin, koo xam ne ko am xel lay doon, noonu nekk xaadir, di ko am kartan, xaadirun alayhi, mu nekk góor wala mu nekk jigéen. Maanaam kon yooyu day daje ci boppam nga mën a woor.
Kon mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Fawaid yi nag, njariñ yi nga xamante ni moom mooy koor, njariñal koor yu baree bari la. Am na yoo xamante ni incha allahu rabbi dinañ ko ci tudd, ndax wali sawmi fawaidun kasiratun, maanaam yu bari ay njariñ la. Bokk na ba ci njëkk mooy fa huwa yuawwidu ala sabri wa yanfau al jismi wa yaj'alu saim. Koor bokk na ci boo ko defee, maanaam day tàggat doomu aadama bi, dana la taxa bu fekkente ni yaru woon sax di nga yaru, ndax dina def ci yow loo xamante ni lu baree bari loo daan def xañ na di nga ko jombale sa bopp ba dootoo ko def ci weeru koor. Kon weer la woo xam ni day yar doomu aadama bi. Dana bokk na ci tamit bu la ci sunu borom dimbalee nga man ko di ko def, te it ni ko Yàlla sunu borom santaane mu war ci jaam bi, moo xam góor la wala jigéen, dana wéral aw yaram, dana tax tawat yu baree baree bari sunu borom mën na la ciy musal moom koor. Wa yanfaul jismi wa yaj'alu saimi, ci ki nga xamante ni moom mooy woor. Yooyu yëpp bokk na ci farata, ci bokk na ci fawaid yi mu yu baree baree bari yoo xam ne dañ ciy lim noonu. Te it xam ngeen ni koor sunu borom subhanahu wa taala moo ko farataal, farata la yoo xamante ni wax na ko léegi ci biir xadis bi. Bu del si waat naan: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min xablikum laallakum tattaqun. Sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni yéen ñi nga xamante ni gëm yéen, na ngeen xam ne faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñu njëkk ña. Xam ngeen ni avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu woon, am na si ñoo xam ne daanaka 2 fan yooyu lañ daan woor. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, nga xam ne moom mooy gën gi mbindeef, ci la nag indi moom 30 jours yi, muy 30 jours, muy 30 fan yi. Kon mbokk yi, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kon ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiix, defal ñu dégg ak topp. Kon daal mbokk yi, yóbbalu koor mi ngi noonu. Bu ko defee, incha allahu rabbi, ñu yemale foofu sunu kàddu ba suba waat ci waxtu wi, incha allahu rabbi, ñu àndaat koog waa Salam Vision TV. Incha allahu rabbi, ñu am yu baree baree bari yoo xamante ni xëy na fawaid yeeg njariñal koor, incha allah rabbi dinañ leen indil yeneen yoo xamante ni bu soobee Yàlla kenn ku ci nekk rek bu ko defee ñu mën cee jële lu baree bari. Ñu ñaan sunu boroom defal ñu ak dégg ak topp. Ñu ñaan lépp loo xamante ni rek jub na ci kàddu yi, ñu xam ni ci sunu borom subhanahu wa taala la, waaye lépp loo xamante ni tamit dëng na fi, ñu xam ni ci manqué doomu aadama la, waaye sunu yitte ak sunu yéene lépp moo nekkoon mu jub. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen.